Dijj na, rëy na, am na doole. Man Franc foog naa ne 5 ans la nàmp. Loolu histoire boobu foog waa Parcelles laajal ma ko yaayu Franc ñaata at la. Eumeu Sène moom 8 ans la ko yaayam nàmpal, loolu moom xam naa ko. Mais Franc ñaata at la nàmp? Ñaata at la nàmp balaa moo fer? Lii ñor na ma parce que dafa dijj, dafa rëy. Loo si Franc bi comme nag yi Cheikh Béthio yi ñu daan rey màggal. Mais poxotaanu Franc, maanaam tëstanu Franc ak moole Franc, non rëy na. Franc rëy na, rëy na, am na doole. Yéen a ngi dégg. Léegi moom nim rëyee am doole, dafa am vivacité ak rapidité, am réflexion, am agility in English, yépp la Franc boole. Ba pare nag cardiaque bi, xol bi attan coono, ba pare mu dëju, guddul, rëyul. Non, Franc naqari naa bëril. Man dafa simee ko rek ma tëdd sàngu. Xam nga man moom, man démb suma journée neexul parce que dañoo dóor Manchester 1-0 bu bon. Ma am naqar boobu, ama fecc, ma xaw a bëgg, ma gis Eumeu Sène ak Balla rek ma ne cot ndey lii daanu waat neen. Ma gis Franc rek xacc mbàjj bi sàngu di yëy si ngom. Man moom xamoon naa ne dañ ñuy duma daan ñu moom. Man moom loolu xamoon naa ko moom. Non, waaye gis nga Franc bi mu dawee nii yuuxu, ma ne laa bi si la mbir am na de. Ama nekk fa rek di sangu, di sangu rek. Ma naan ko yow doot de mu mere naa Ama. Xoolal, Franc dafa ñeme Ama, dafa gëm ne moo mën Ama, dafa ëpp doole Ama, ëpp ko jàppale ak ndimbal, ba pare na patt ak moom. Bëri ko su feesee du yëngatu. Ama moom ñi ko doon jàppale pour afficher la ak jaay seen bopp ak popularité ak su setal seen bopp ak bañ ku leen taqal, loolu du jàppale. Jàppale day sincère. Est-ce que xam ngeen ne jouru combat bi, reer bi Franc reeree, Modou Lo moo ko jënd ci xaalisam, dugal leen regroupement di contact ak moom, jël xaalisam lu ëpp 10 millions def ko ci combat bi, ba pare di ko may temps doole, teg ko regroupement, jàppale ko. Te ma wax leen dara, Modou Lo lim nangu ñu bari nanguwuñ ko de. Mbër moo xam ne bokk leen écurie, Parcelles rek ngeen bokk, kii a ngi Rock Énergie, kële mu ngi Jàmbaar Wrestling Academy, ngeen mën a bokk adversaire potentiel, nga mën koo jàppale jàppale bu sincère bii te Yàlla tax ba ñëpp xam ko. Non, loolu yombul ci mbër. Fu mu nekk nii Ama, Franc dugg na ci géewu Modou Lo. Li ki Modou Lo bañ, Franc mën na koo bañ, ki Modou Lo nangu, Franc mën na ko nangu. Ñoo bokk adversaire te bokkuñ écurie. Jàppale bu sincère bi moo jafe ci mbër. Gis ngeen fi temps yooyu Balla Gaye, Lac de Guiers, maa di mbandikool, maa di mbandikool, fu mu mujje gaaruwaale wante yu saf sàpp ak ku ne di daw sa morom, parce que sincérité ci mbër moo jafe. Lac de Guiers moom doomaraam la, imbécile la moom. Kooku moom lu mu joteeg Balla Gaye, Lac de Guiers moo ko tooñ, moo sàcc xaalis yi booy lekk ko, ñu tëddal ko kaso, génnee ko booy ba tey jotuñ. Mu dem di bëreeg Ada Fass. Yàlla neen la daan Lac de Guiers, Yàlla bul amati ndam. Soxor nga, bon nga, lekk ay millions ci làmb, jël alali booy lekk ko, tëdd ci foog ne dina la jig, du la jig. Yow moom maag yow problème yi booy leen am. Yow moom fu ma jaar sa dara du fa baax. Yow xanaa booy nga fay leen ma bàyyi la. Mbër mu bon meeg sa biir bu rëy bi, indi woo mbooloo, mënoo bëree, yow défense nga mën, amoo xorom, doo feesal stade. Man xaw ma lu la nit ñi di tëggee Lac de Guiers. Lan moo tax sax nit ñi di tëgg Lac de Guiers laa xamut man. Yow loo mën? Yow ñàkk nga xorom, bëri woo fans, feesaloo stade, nay nga suñ su yow moom sa bëree. Man maanaam sa dernier combat ci laa takk jabar, ñu jébbal ma ko, ma biral ko ci ngénte ba xale bi dem école, combat bi door a jeex. Sim sa ndong lu jeex li mel ni capirousien. Fayal booy seen xaalis bi laa la wax. Toog fi naan Bécaye maa ngi lay gërëm.
Bu fi gërëm kenn, sàcc nga, tappalekat nga. Mun loo dara. Suñ la ne demal bëree ji, nga indi benn kaar. Benn kaar mooy lan? Demal nga indi mbooloo, indil mbooloo ta nga fecc mu neex, njàkk nga xorom ak yii. Yow yaa fi njëkk a bëree nii nii nii. Yow bëree nga ak mbër sa mu damm nga taxaw. Bu ma énervé de. Fayal booy seen xaalis bi. Ñàkkati jom bi nga doon. Yaay premier mbër bu sàcc alalu pauvre ci Sénégal. Moo tax yow moom roi des arènes doo ko dégg yow, parce que roi des arènes mbër mu baax, mbër mu amelu nit ñi àq moo koy def. Waaye yow moom, yow Lac de Guiers moom, demal rek nga forda. Yow sa carrière sa jeex na d'abord, parce que yow xale yi nga mën a bëreel, ay ñoom Liis Njaago ñooñu nga mën a bëreel. Gisoo ñu jox la Ada Fass. Ada Fass bu la jàppee nga xam ne Ndakaar yëpp ñu ngi ci ginnaawam. Ada Fass yow moom xoolal, taxul nga neex ma de, damay xeex Lac de Guiers nii rek, mais yow safuloo ma, lu leer laa la wax. Mais pour combat bi yow la ñuy àndal, mais yow moom sakkaar naa ci ñëw. Ada Fass bu la jàppee da lay dóor ba nga tëdd. Ada borom Ndakaaru la, lu leer laa la wax. Ada mooy borom Ndakaaru. Ñàkk jom, jël alali pauvre yi, kenn xamul lii lan la. Léegi Eumeu Sène, déggal ma ne Eumeu Sène sax moom dama ko bëgg, waxuma Eumeu. Modou Lo nim jàppalee Franc, wax dëgg Yàlla jàppale boobu dafa sincère, te dama bëgg ju taxaw ci ngir mbër yu ndaw yi mën cee bénéficier wu, parce que mbër mu ndaw dafa métti. Mbër mu ndaw yow la ñuy gën a duma, sa combat gën a métti, sa bañ dina damm, te maanaam boo jógee entraînement sa loo lekk amuloo ko. Xam ngeen Franc ñaata leen ko fay ci combat bi? 45 millions leen ko faya. Franc 45 millions leen ko fay ci combat bii, moom ak Ama Baldé. Xoolal ni combat bi amee enjeu ak ni mu bëree, 45 millions rek leen ko fay. Kon amagul sa xaalis. Yow mi mën a noom may wax ak yow, yow tamit 45 millions leen ko fay. Nam may wax ak yéen, 45 millions la laal ci Ama Baldé. Bu leen mënee 70, bu leen mënee 60, 45 millions leen ko fay. Yéen a gis papier 60 millions. Yéen ñi bind 60 millions, 70 millions, 100 millions. Baye Ndiaye dina fay Franc 100 millions. Baye Ndiaye mii ku nay kii. Baye Ndiaye nga xam ne moo fi duggoon doomi Bekkaay Mbay bi oto, Moodu Mbay na ko liggéeyal ma naa la jox oto, ba tey joxu ko ko. Ma ne ko bu doon Aziz suma waaj walaay jot nga oto, waaye Baye Ndiaye nay ba Baye dafa nay ba amul ndong. Baye du maye du saraxe. Loolu la def doomi Bekkaay Mbay bi Moodu Mbay, ba tey joxu ko oto. Ngeen ne Baye Ndiaye dina fay Franc 100 millions. Xamu leen Baye Ndiaye sax. Kooku bu la rombee ngay saraxu sax du la sarax. Baye fay Franc 100 millions mu bëree Ama Baldé. Xam nga teg suma veer yi laaj leen ban Baye Ndiaye la. Baye Ndiaye moo jël doomi Bekkaay Mbay liggéey loo ko dik ko oto ci télé bi ñëpp di dégg, ba tey jox ko oto bi. Ay te Alburax seen site bi nu mel, Modou Mbaye moo ko def, parce que dafa am image am ñëw jaay leen ko, yëkkati affaire bi. Seen làmb yi li ci Modou Mbaye di def kenn defu ko. Oto sagari oto ba tey joxu ko. Modou Mbaye xaw ma kañ la géwél daan ñàkk fayda. Moom bi ma la xoolee nga naan ah patriote la Baye Fall bi laa ne yow moom demoo fen. Patriote mooy la làmb ji amul maslaa, ay dëmm nga ko séqal. Làmb ak soo bii sa yem, te làmb gën a garaaw ndax dañ lay mystigale te duñ la jëriñ dara. Lan mooy Baye Ndiaye mu beti beti mu Baye Ndiaye ke Baye Ndiaye takk beti di du ngeen bàyyi tooñ nit ki. Modou Mbaye gis nga sa yëfi dof-dof li yi nga nekkee ci arène bi nga war a bàyyi xëtëra ñi Baye Fall ñi da ngay nekk nit xam ne doomi géwél nga, géwél da daan muus, waaye géwél bu mel ni man xawma lii lan la daal.
Su ma gisee tuñam bu ndaw boobu laa xam ne kii moom tekkee gut moom ci làmb moom amagut moom. Parce que ngor gi ngay wane amu fi. Jàmbaar gi ngay wane, kóllëre gi amu fi. Yow Modou Mbaye, xoolal sa baay Bécaye li mu def ci làmb. Xoolal sa baay li mu def ci làmb. Mbër mu amul dara mu yëkkati la, tudd la bañ xam la, nga am ay millions, te mbër musta takk 5 millions may ko Bécaye ci àddina. Mbër day daanu mu jàppale la moralement, wan la sëriñ, wan la buntu, utal la combat. Bécaye ñaata yoon la fi mbër am problème mu di ko dox ci suuf, kenn yëgu ko. Yow nga war a jàng sa baay ñëw di nekk mbaamu xaram moo xam ne de. Bref, léegi mu affaire Modou Mbaye sax daf may énervé, man bugguma cee wax. Comme moom ñàkk na fayda ba bàyyi def ko xaram tabaski wala mbaam takk ko seret mu koy liggéeyal te du ko jox dara, loolu affaire am la, su ma yoon nekku ci. Ma continuer man ci li ma doon wax, loolu moo ma ñor. Man dama bëgg nit ku nite. Kon làmb ji Franc, kaay leen ma wax leen li tax face to face ba garaaw. Fi mu nekk nii Eumeu Sène munta bañ Franc, da koy daw, da koy ragal daw ko. Balla Gaye munta bañ Franc, da koy ragal daw ko. Balla Gaye day ragal Franc daw ko. Yow mi may wax da nga gën a nite Modou Mbaye. Modou Mbaye de su amoon suma xel mii, am suma saddik beeg suma nitu intérêt bi ci làmb ji, yaa ngay gis ñeenti immeuble Modou Mbaye. Man Cheikh Ahmed Cissé, xel mi ci man ak nitu intérêt beeg xam suma soxla beeg dox ci suma soxla bu nekkoon ci bopp Modou Mbaye bi, benn un mois mu tabax immeuble am dem yoon. Man du ma nekk entour de million te lekku may million. Modou da ciy nekk ba pare di jël car rapide di liggéey, du ma ko def. Yow foo ne nga naan ma yow da nga ëpp xel Modou Mbaye den di benn. Boole ci nag ma doon géwél sañ a woyaan, damay woyaan bay woyaan directement. Mais Modou du woyaan du ñaan. Boo ko amee le mu ne mekk toog mii kër la. Man dinaa fekk Baye Ndiaye am Alburax YouTube channel, kenn xamu ko. Ma liggéey ci Alburax ba nit ñi xam ko, di liggéey ci ay combat muy fixé ay millions. Te man Cheikh Ahmed Cissé gaareewu ma 20 millions oto, kon duñ ànd. Man damay ànd ak yow ci ngor, ma ànd ak yow bu dee àddina su ma ñamut, maanaam dama la naan xoox nga ne ma waa. Man Baro bi ma gëjee këram maa ko jiite timis, ma ne ko Baro, mu ne waa, ma ne ko dootuma ñëw ci président bu dul maye, keroog laa fa gëj. Du ma ànd ak borom alal te mayoo ma alal. Mais nag pauvre damay ànd ak yow di am di la jox, bu ma ñàkkee nga di ma jox, ñu dimbalante ndax ñoo bokk pauvre. Mais bu may ànd ak yow surtout nga xam ne du yàlla, ànduñ ci yàlla ak yonantu, combat la. Kii moom mënut lu mooy signé, mais dafa am luy neexal làmb ji. Modou Mbaye téye micro bi di ko safal ba mu saf, ah bu paree faxastaata mi dem këram, duma ko defal kenn. Amut xarit. Nga naan ma yow yaa ëpp xel Modou Mbaye, nga soo ma moytuwul. Franc yegsi na léegi. Léegi face à face ba, xam nga lu Franc waxoon Balla Gaye? Indiwaalal sa ngemb, bu ma daanee Ama teg la ci. Léegi foog Balla Gaye foog ñëw ba pare Modou Lo day gën a am lay, parce que xam na ne moom Modou Lo mënta daan Balla Gaye. Balla Gaye mu feebar bañ jëli ko hôpital, na ko Balla, mu ne ah, ñu ne ko yaa Modou Lo la, bu ñëwee da koy daan. Lii ma wax ay fee la, da koo daan, ñu ne Modou xale la, Modou ñëwaat mu juutal ko. Kon Balla mën Modou ni Modou mënee Eumeu Sène, ni Eumeu Sène mënee Balla. C'est ça la réalité, résultat yi moo ko wane, statistique yi moo ko wane. Eumeu Sène fu mu fekk Balla nokk duma caxabal daan, moo ko mën. Modou Lo fu mu fekk Eumeu Sène bëree loo ko ba mu dagg, mu flip flap ko lu kenn mësta gis ci bëree. Wax ji bëgg a bëri, mu ñëwaat mu dóor ko ba bu arbitre génnewul làmmiñam mu dee fam toog faatu fa yàllaaw. Mën dafa am. Balla mën suñ mbër mi Modou Lo, Modou mën suñ mbër mi Eumeu Sène, Eumeu mën suñ mbër mi Balla. Bilaay lii la yàlla dogal. Dégg nga léegi su ma dee Modou Lo comme jàppale naa Franc ba mu tolloog man adversaire, dama koy bëmax Balla Gaye. Franc mën na daan Balla Gaye.
Su ko daanee, xam nga Balla Gaye benn wax rek la mën a wax Modou Lo: maa la daan ñaari yoon, juutal naa la. Te su ko ko waxee, Modou kalaas la ci boole, danaan patt, xam ne dëgg la, mu may ko patt bi. Léegi bu Franc daanee Balla, te Franc bu jàppee Balla da koy duma, da koy bëriloo, da koy daan. Moo ko mën. Franc mii moo mën Balla Gaye mii. Mais nag Balla dàq bëree Franc. Xaw ma nag dégg ngeen li may wax, maanaam ci moment bi la ko. Xam ngeen ne léegi Rodri moo mën Modric, mais ci temps bi la. Maanaam jamono jii ñuy wax nii, Franc moo ëpp doole Balla Gaye, moo ko gën a wér, moo ko gën a saf bëree, moo ko gën a nekk ci digg ndënd yi. Kii Simba la, gaynde gu màggat la, nga la ñu la dese. Franc moo ko mën. Léegi nag su dee man maay Modou Lo, du ma dem ak suma roi des arènes. Balla bu ma daanee day mel ni Messi ak Chris dañ doon laaj ko dàq football, Messi jël coupe du monde, waxtaan amatu fa. 8 ballon d'or yaa ngi ci 5, ma am coupe du monde ak ñaari Copa Amérique, nga am benn coupe d'Europe, maa la mën. Léegi empereur de l'arène créel neen ko ko. Njaayee ni dañoo muus de, ay ñoom Assis ak Baye ñi dañoo muus. Seen empereur bii dañoo xaar ba jàpp suma mbër mi Tapha Tine, xam ne dañ koy duma, créer empereur. Lu tax créé wuñ ko woon contre Boy Niang? Parce que làmb ji sans gagne sans perte la, mais leer na leen ne ñoo mën Tapha Tine. Dañ koy takk ba du yëngu, ñu duma ko ba pare daan ko, tuur deretam, ñoo ko mën, ñu créé empereur. Léegi nag bu Modou Lo dof dof loo ba Balla bëreeg moom ba daan ko ba boole roi des arènes empereur, kon Balla mooy meilleur lutteur de l'histoire de lutte ci àddina, ndax moo njëkk a boole empereur ak roi des arènes. Kon Modou Lo na bañal loolu Balla. Xam nga man su ma la mënta daan, dama lay bañal gaddi. Lu Modou Lo war a def na léegi, Modou Lo na communiquer ci Franc. Balla mbër la moo xam ne boo ko cuqee rek, boo ko cuqee day xabtalu quoi. Na ko cuq. Modou Lo dafa am yu sew yu muy def, mu jël Franc. Su paree ci Siteu, mu dem jëli Franc. Franc bu jàppee Eumeu Sène, Eumeu mën na koo daan ci 3 minutes. Eumeu du ko daw yàkkamti, buñ dajee ci suuf ñoo yem doole suuf, mag mu am doole la ba tey. Te Eumeu Sène, Franc dàq koo bëre, ëpput ko ngemb, ëpp ko ginnaaw, gënu koo sérieux. Eumeu fona ba pare ci fo, entraîné njabootam, tëdd. Su amee lu muy wax, wax ko ci farata, toog. Mbër mu màggat mu rasu réservé dooleem neexuta daan. Franc li gën ci moom mooy mu dem ci Balla Gaye, moo gën a sedd Eumeu Sène. Modou Lo ni mu def Eumeu Sène, Franc mënu koo def Modou Lo, Franc mënu koo def Eumeu Sène de, mënu ko de. Lu leer laa la wax. Mais entre Eumeu Sène ak Balla Gaye, su ma dee Franc du ma dellu ginnaaw si Sa Thiès. Si Sa Thiès risque la, xale la, am na fit, am na engagement, dafa jógee ci ay xat-xat, mën naa defaruwaat. Te su ma daanee daf may tardeel ci yoonu làmb, ndax bul fàtte na nag Franc su dul Modou Lo amul buzz. Bu dul Modou Lo taxaw ci ginnaawam, parcelle duñu génn, amul mbooloo. Sa Thiès da koy delloo ginnaaw, mais mënu ko yokk dara. Dama daan ko mag Sa Thiès ci làmb muy Ama Baldé, du ma dellu ginnaaw, ndax làmb ji mafia la. Làmb ji mafia la. Dellu ci Sa Thiès risque la pour Franc, du ma ko def, dama lay tëb. Bul fàtte ne bi Balla Gaye doon bëreeg Yékini, Eumeu Sène ko gënoon a mérité. Te ba tey Tapha Tine bëreewul roi des arènes parce que amul ginnaaw ci làmb. Mais li Tapha Tine def, ñum mës a bëreel ku ne hôpital nga dem, waroon na mun a jàkkaarloo roi des arènes, mais amul ginnaaw. Kon Franc su amul ginnaaw, intelligence la mën a demee. Na saaga Eumeu Sène saaga yu métti. Lii du dara, du diine, xëptal la rek. Ñii leen doon def seen mag. Balla Gaye lii la fi nekkee woon a mag ñi, Franc di ko def, c'est normal. Mu dem jëli Balla Gaye, noqal ko Modou Lo, wax ji jeex. Modou Lo kombaam Franc da ko ubbi. Modou Lo na jël ñépp sëf Balla Gaye. Kum jël làmb la, mais bu jëlee Balla Gaye àdduma ci baaxut ci carrière am. Léegi Balla Gaye moom balaa muy tal Ama Baldé, moom combat moo gën a métti ñépp, moom Balla Gaye.
Balla Gaye, gis nga Siteu mi mu am mii, Balla balaa génn ci Siteu dina leen wax lu leer. Jamono ji mbër yi gën a am ngemb ci làmb ji, jëlal Modou Lo. Modou Lo ngembam moom physique bi la, entraînement ak gëm-gëm. Modou Lo orthodoxe la. Bi muy gëm gàllaaj da daan daan di seeti gàllaajam. Bam ca paree gëm lam gëm da cee gëm te kafu ci. Maanaam gëm-gëm dafa foor. Gëm-gëm moo mën nga gëm ne micro bii Yàlla la, nga ñaan ko mu may la ko. Am na ñuy jaamu nag Yàlla di leen ci fekk parce que gëm-gëm moo foor. Modou Lo, Boy Niang, Siteu, Franc, Reug Reug, mbër yi dañu am ginnaaw, maanaam dañu téye làmb. Am na ñoo xam ne dañuy am benn combat dajeeg ñaan yu baax. Ñaan yu baax ak am ginnaaw du benn. Mbër yi gën a oyof ngemb, gën a neex a pénétrer pour daanu, Ama Baldé, Balla Gaye, ñooñ mën nga cuq seen taat waxtu bu la neexee. Bëri ñu leen di ñaanal ak bëri coow ak mën a bëree du benn, mais ngemb ñoom seen ngemb comme becco dafa yaraax, fu mu la neex ngay ruux sa baaraam bi. Te ñoom bu ñu wéetee xam li ma wax. Gris Bordeaux moom dafa ngembut bay am ngemb, bu leen ma fi tuddal Gris. Kooku benn nandite la, xam na ne mënatut a daan kenn, muy duufal biiram ñëw régler problème am dem yoonam. Moom fameem la tal. Moo tax discours bu neex ak discours bu baax rek la Gris di wax, mais nekk fi di ngemboo ko bëree kenn. Sëriñ bu yaakaar lekk xaalis yi Gris, su yeboo nga bàyyi ñaan te dem sa yoon. Tàngal ceeb lay def, génnee ay affaire am, def yoonam, ñëw nga daan ko mu dem. Amul lu muy perte. Yow tam Gris def na turam ci làmb ba pare. Donc bu leen fi tudd Gris. Mais gis nga Balla Gaye de, yéen sëriñ si maa ngi leen di déglu rek ngeen naan Siteu da koy daan, Siteu da koy daan. Balla dañuy jëfandikoo ci moom ñaan bu tudd hijaabul kashf. Hijaabul kashf, nga defal attention. Mais dama ne jamono ji Siteu ko gënee laal lu dëgër ci làmb. Siteu mën na daan Balla Gaye jël bu ñàkk fayda te soof. Te man su ma doon teg suma xaalis, ma wax leen ko, man Siteu laay tegal 5 millions ne day daan Balla Gaye jël bu soof te ñàkk xorom. Kuy daan ak ku du daan xawma ci dara, mbiri Yàlla la, waxuma ci, mais su ma gëm-gëm laa wax ak su ma doon teg man. Ci Siteu laa koy teg. Ndax bu ñëwee ci làmb ji, Balla du ko ëpp doole, Balla ëpp ko rallonge. Su ko waree daw da koy daw, bu ko waree dóor da koy dóor, bu waree jàpp day jàpp, su baaxul day génne. Siteu bëreewul risque. Daan ko par avertissement yoonam nekku ci, mais jëlul risque pour kenn. Te am na ginnaaw, am na gàllaaj, dina indi doole ak yeneen yoo xam ne buñ ca yeggee mën nañ cee wax suñ xalaat. Xam nga jàmbaar dëgg mooy mu leer la ne boo demee ñu daan la nga taxaw. Siteu loolu lay def, musul doon ragal, xamut fu ñuy ragalee, mais dafa ragal défaite ndax ay soppeem ak ñi ci ginnaawam, jëlul risque. Mais Siteu du ragal de. Ragal du signer contrat bëri, ragal day daw. Mais dafay xam ne bu demee daanu. Su doon Ama day dem daanu, bu doon Sa Thiès day dem daanu, moom du dem. Loolu ak ragal du benn. Loolooy jàmbaar. Jàmbaar da ngay am xel. Boo ñemee te amoo xel, dof nga, doo jàmbaar. Waaye Siteu, ku foog ne ragal la, yaa ngi nax sa bopp. Te man Cheikh Ahmed fii ma toog nii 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 nii, xawma Siteu ak Balla Gaye kuy daan, waxuma kii mooy daan, mais su ma amoon suma xaalis man ci Siteu laa koy teg na mooy daan Balla Gaye jël bu soof te yomb. Sañ naa ko nag. Mais Reug Reug ak Boy Niang, Boy Niang daf ko nar a bëri comme ni mu bëree woon ak Sa Kajoor numéro 2, di ko daw ba ci saako yi daan ko. Reug Reug doole ji mu xëtër xëtëree champion du monde bii mu gañe, loolu MMA la. Ci làmb Boy Niang ko raw ci làmb, moo ko sut, moo ko may chance. Ndax palmarèsu Boy Niang ci làmb moo gën a riche bu Reug Reug. Mais nag ci sportif àdduna bi Reug Reug ay number one parce que mu ngay dem international, kii demul international. Mais ñu ñëw ci arène bi rek, Boy Niang moo sut Reug Reug ci làmb, moo ko gën a riche palmarès. Looloy dëgg. Léegi nag ñoom seen combat ñoom ñaar combat tactique la. Te Reug Reug boo defee tactique bu bëri xatar bi moo ko dul may fëgg dënn bi kaa ñu bëree nangam, boo ko defee Boy Niang sa mbokk yi dañ lay lëng nga dem. La Modou Lo waxoon bu leen ko bàyyi, bu leen ko fàtte de. Boy Niang moo gën a naqaree bëreel Pikine, Ama gën a neex a bëreel Pikine. Te bu Franc ñëwee ngeen xam ne moo gën a neex a bëreel. Te Boy Niang am na sëriñ, am na entraînement, am na encadrement professionnel la, te day saytu ci làmb, te dafa saay-saay ci digg géew. Boy Niang du may Reug Reug fu mu ko jàppee. Boy Niang du dëggal xeexam ak Reug Reug. Su ko defee dafay perte. Day xeex te du ko gëm, bëree te du ko gëm, nekk ci diggante yi fu ko Reug Reug maye mu yegg ko fu sori mu daan ko ñibbi. Nii la Boy Niang di def ak Reug Reug. Mais Boy Niang du taxaw nii comme ni Eumeu Sène di xeexee raag pour xaar suba. Soo ko defee Reug Reug dafa jege suuf, dafa am doole, dafa am rapidité, da lay dugg. Te Reug Reug bu mbaggam nekkee sa dënn bi, loxoom jàpp fu baax, balaam laa bàyyi ñu lëng la. Boy Niang du ko ko may. Am na beneen xale ku jàmbaara, mooy ki dóor paay Grand Dakar mu daanu. Paa bi nu mu tuddati sax, mooy ki nga xam ne foogoon naa ne sa bàyyi na bëri. Kii Lac de Guiers, non, Lac Rose, Lac Rose waaw. Booy bi ko daan, booy bu mën a fecc bi te am xorom. Gis ngeen booy boobu, booy boobu mën naa leen wax fileeg 2 at 3 at mu génn dem yoonam. Liss Ndiago na bàyyi kattu gu bari gi mu nekkee Dakar, cagat yëpp may seen sëriñ. Na téye koyam bi ci biir tubayam ji te entraîné, xam ne den koo yaakaar mu daan daan bi. May wax nag duma waxantu, Ndakaaru moom cagat yëpp may seen sëriñ. Liss teel sa tubéy ji sa biir ngemb ji te dem entraîné ji. Mbër nga, am nga xorom, nit ñi bëgg neen la te am nga gàllaaj. Yàlla na la Yàlla defal ndam. Léegi tey ma supporté la, boo tëjee tubéy ji rek ma supporté la. Li ngay simeeku bëri na trop Liss, li ngay simeeku dafa bëri de. Arrêté tamit nag, utal benn xar mu baax di ci tëbu. Ah mais yow Liss, yow tëbu rek, tëbu rek. Làmb ji ci biir arène bi la, mais bàyyil sër yi tamit Liss bokk. Oh ndeysaan, man Laurent moo doon suma mbër, mais léegi dafa fay, léegi kenn xamatu ko. Laurent ak kii mbër mi waay mooy ki doon wax naan dama diis, dama lekk ba pare ma añ man naan poti ndox. Mbër moomu, mbër mu xaw a tooy bi rek, séeréer bi. Zo technique. Man zo technique ak Laurent ñoo doon suma mbër, mais léegi déggatuma leen. Man zo bàyyi naa ko, bàyyi naa Laurent. Man daal arène bi fii benn mbër rek laa fi contre. Moom dama ko contre, moom mooy Lac de Guiers, parce que dafa sàcc xaalis xale yi. Mais su dul loolu man faruma kenn, aw ma fi benn mbër. Man fii waa Pikine daal lay supporter. Waaw, ak situation bu ñëw ma seet ku ma ja faral. Mais Zarko na jël Bombardier daan ko. Bombardier neex naa daan. Zarko na daan Bombardier wala mu kii nu mu tudd, mu dem jëli Sa Thiès rayanteeg moom. Non, Pakola Balde moom du am carrière ci làmb moom. Pakola moom mënul am carrière ci làmb moom. Na ko Yàlla dimbale rek mu am ci aslëf, dimbale maire Kumba Balde, nit ku baax la, maire bu yaatu la.
Ñëpp bëgg nañ ko mu am ci dara, mais Pokola amul, nekkul kuy am carrière làmb parce que du mbër. Dafa juddoo ci këru làmb, mën a xeex trouble, léegi nag mu signé contrat xeex ñu koy fay, mais ak mbër du benn. Pokola mënul nekk mbër te du mbër. Am na fit, ñeme nay duma, mën na xeex, juddoo na ci kër làmb, mu ngemb ngir teral ndeyam, Yàlla na ko Yàlla dimbale, mais mbër dëgg du Pokola. Kër Fallaay moom mbër mi Ama la moom. Mbër mi Ama la, mais Pokola moom du mbër. Pokola du mbër. Xeexkat la rek, am fit, ñeme ay duma, mu ñëw di signer contrat xeex. Ba pare tam yaay ji dafa baax, xam nga yaay su baaxee Yàlla mën na ko dimbale ci doom, mu ngi fortaatu ay 5 7 millions fii, yooyu bu yàggee dañuy am seen këri bopp. Meer ku ma mérito na ko, mais gëw ma mu dem bay bëree ay roi des arènes ak yooyu quoi. Je pense pas, gëw ma ko. Ah, na ma wan ne da ngay fen rek, def ko ma gis. Analyse rek laay def. Xaw ma ëllëg, xaw ma suba, suma xel rek lu ma digal ma def ko, mais xaw ma lan moo war a xew suba ak nu muy xewee, je ne sais pas. Donc loolu làmb la. Kon man làmbi démb bi lii laa ci gis, nii laa ko gisee. Sëriñ ci nga xam ne nag ñoo doon wax démb naan Ama ñooy daan, ana ñu? Waaye yéen dégg naa Mbay Kouthia mu ne Boucher moo ko waatal ne ko Ama day daan, mu teg 1 million. Loolu dëgg la? Seetaanuma ko, dama ko dégg. Loolu dëgg la?